Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi wa man intahaja manhajahu ila yawmi ddin. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bu nu sante Yàlla sunu Borom, noo ngi fas yéene àndaat ak yéen ci jataay bi nu baaxoo di amal àllarba ju nekk ci waxtu wi. Ñu nekkoon ci sooratu Yuusuf, jot cee am xama ñaari bind, xama benn bind, benn bind lañ ci jot am. Kon nu war a tàmbalee fi nga xam ne fi lañ yemoon ci jataay bale jàll, ginnaaw buñ ko jàngee ba noppi, insha Allahu taala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث. والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون. ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه. كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين. واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألفيا سيدها لدى الباب. قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم. قال هي راودتني عن نفسي وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين. وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين. فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن إن كيدكن عظيم. يوسف أعرض عن هذا واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين. فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكئا وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن. فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم.
قالت فذلكن الذي لمتنني فيه ولقد راودته عن نفسه فاستعصم ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكونن من الصاغرين. قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه، السجن أحب إلي مما يدعونني إليه، وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين. فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن إنه هو السميع العليم. ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yusuf alayhi salaatu wassalaam, ay bokkam sànni nañ ko ci ak kàmbu, jàppoon ne faatu na, Yàlla def faatuwut. Ñu génnewaat ko ci coobareel suñ boroom, ni ko Yàlla waxe. Mbooloo mu fa jaaroon jëmoon Misra bàyyi ko Saam, yebal seen benn waay mu doon wut am ndox. Bim sànnee baag ba, Yuusuf langaamiitu ca baag ba, mu xëcc, Yàlla def mu génn. Ca la waxe woon: yaa bushra hada gulaam. Nee ñu da ko daal di jël ne man gannaaw dañ maa yónni woon, ma amaale ci as ngóor, kon maa ngi ñi ma àndal nañ ko jàppe ab bagage, buñ demee Égypte ñu jaay ko. Wa asarruhu bidaa. Am ñu wax ne ba ñu génnee ca saasa la ay bokkam ñëw ne leen: kii kat sunu jaam la boo xam ne dafa daw, bu ngeen bëggee ñu jaay leen ko. Daal leen koy jaay ci njëg goo xam ne bu néew la, comme ni ko sunu borom subhanahu wa taala waxe. Soxlawuñ woon njëg gi, waaye li leen taxoon a jóg mooy na noppee gis baayam. Kon doonte lañ koy jaayee du bari itam, jaral na leen. Bañ ko jaayee nag, la ca mujj la sunu borom subhanahu wa taala di nettali. Wa qaala alladi ishtaraahu, ka nga xam ne moo ko jënd moo wax. Ki ko jënd nag jamono booba ma nga dëkk Misra wala ma nga nekk Misra. Suñ boroom ay tur du ko itteel lu bëree bëree bëri. Ka ko jënd rek la wax, dëkk bam ko jënde Misra la. Al ishtira mooy istibdaal, ndax nee na foofu ab pas-pas njaay amu foon, moo tax istibdaal lañ koy tekkee, mooy weccee ko. Te nañuy wax buuru Misra ca jamono boobee, aw dàkkentalam doonoon al azizu, moo ko jëndoon. Suhayli wax ne turam Qitfiir la. Ibnu Ishaq di wax Qitfiir ibnu Ruwayxib moo ko jëndaloon soxnaam. Kam ko jëndaloon itam suñu borom tuddut aw turam, donte mufassiroon yi ñi gën a bëri ci ñoom nee nañ Zaliqa la. Yàlla dafa def bi mu ko jëndee ak cofeel am seen diggante. Léeg-léeg nga dem jënd koo xam ne, wala sax ñu indi la koo xam ne da nga koy gis rek bëgg, ba tax mu dénkaaneem, dénk ko ak njabootam, rawatina soxnaam soosu. Dafa wax limraatihi, soxnaam sa la wax ne ko: akrimi, teralal, maswaahu, wàccuwaayam, saxukaayam. Mi ngi bàyyi ko ci sawa bil makaani ida aqaama bihi, sax ci ab bërëb la arab di tudde sawa, sax na bil makaani. Maswa mooy barab bi muy sax. Kon bi mu ko jëndee ba noppi, da koo dénk soxnaam ne ko kii bu mu mar, Nay naan kon su waxte su soxlaa naan, bu mu xiif nay lekk su waree lekk, bu mu raflewu nañ koy solal ay yére yu baax. Akrimi maswaahu, ak lépp loo xam ne baat bi làmb na ko ci wàllu maanaa, ci wàllu teral koo xam ne dafay soog a jox si. Akrimi maswaahu, ndax mën naa am mu dem ba Yàlla def ko muy mag, mu man ñoo jariñ, man noo tax yi nga xam ne ñoo ngi ko doon taxawee ci biir kër gi, ndax lee mu man noo jariñ, asa ay yanfaana. Wala sax nu jàppe ko doom, aw nattaxidahu walada. Ibnul Arabi nee na loolu dañ ciy déggee ne naka jekk li ñuy wax tabanni njëkk lislaam da daan am, mooy doomoo, am koo xam ne da nga koy doomoo doote du sa doom dëgg-dëgg. Aw nattaxidahu walada. Fii danañ fi faral di nettali waxu Abdullah Ibnu Mas'ud, mu ne ñi gën a am firaasa ñett lañ, ñi gën a am firaasa ñett lañ. Ka ca jiitu mooy soxna maliku Misra bi nga xam ne moom la ñuy wax Al Aziz, soxnaam sa bim xoolee Yuusuf ba yàgg, maanaam maa ngi juum naan soxna sa malik bi laa bëgg a wax, bim ne asa ay yanfaana aw nattaxidahu walada, loolu daa mel ne dafa am lum jeeneer ci ndaw ci gone gi, lum jeeneer ci gone gi, te Yàlla noonu la ko dëggale. Ak kan du ma ne bintu Shuayb, donte mu fasiroon yu bëree bëri dañ koy jiiñ moom kooka Shuayb, waaye buñ jëlee wax ja nga xam ne mooy arjax, nit ku baax la woon koo xam ne suñu boroom tuddut aw turam, te it li gën a lëng mooy du Shuayb, waaye ñoom bintu Shuayb la ñuy wax. Li tax ñu wax loolu itam buñ àggoon ca foofa mënees na ko leeral. Wa ala kulli xaalin kooka itam ba nga xamee ne Muusa fekk na leen ñuy ñaar ci ab teen di wut ndox, te ndox ma tëleen, mu ne leen maa xatbukuma, ñu leeral ko ne ko fii daa bari mbooloo, te ñun buñ ñëwee ngir ñu am ndox rajañ loo dafi am, te bëgguñoo buuxantee góor ñi, te dañuy xaar ba góor ñi noppi ñu soog a wut ndox, te loolu day xaw metti ci noonu. Muusa may leen ndox, fa saqaa lahuma, may leen ndox, daal di dem toog fa mu toogoon ca kere, summa tawalla ila zil. Li may tel foofu mooy bañ ndaw jigéen ña demee dañoo wax seen bàyyi ne leen ñun day gis nañ ca teen ba koo xam ne ku ko indi woon ci kër gi dana fi am njariñ. Seen bàyyi ne leen dem leen ngeen woo ko. Ñu ñëw ne ko inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqayta lana. Sama baay kenn moo ñëw, fa jaatu ihdahuma tamshi ala istihya, kenn moo ñëw bi muy ñëw di dox doxiinu jigéen ñu cosaan, di dox doxiinu kersa, tànk yi waaj a damm ngir ñàkk a miinu góor. Sama baay dalay woo, lu mu lay doyee dala bu ma ne sax inna abi yad'uka rek mën na ko tiitloo, waaye liyajziyaka ajra ma saqayta lana, dalaa bëgg a fay yoolub li nu wëggal, ndax loolu bokk na ci xam ak. Bi mu ñëwee wa qassa alayhi alqasas, wala maa jaaw ko jiitu, wa qassa alayhi alqasas, wax ko lim xew lépp, xamal ko fam bàyyi ko njoote wam fa def ak dégg nga te bëgg rëccëg. Laa taxaf, qaala laa taxaf najawta min alqawmi zalimin. Kenn ci ñoom ñaar tëb ne ko qaalat ihdaahuma yaa abati, yaa abati istajirhu, istajirhu, maanaam jàppe ko muy ajiir, na doon ku ñuy liggéeyal ci biir kër gi. Loolu moo lay xamal ne ñoom jigéen ñi miinuñu woon liggéeyu bitti ga, moo tax bëgg nañ bu ñu amee benn fursa rek ñu noppalu ca ñoom. Inna xayra man istajarta alqawiyu al amin. Alqawiyu mooy ko am doole. Moussa lañ tëje woon teen ba fukki nit a ko daan yëkkate la mu fasiroon yi wax, bi mu ñëwee ci benn loxo la ko yëkkatee teg na le. Jigéen ñi dañoo mën a seetlu bëggu njàmbaar. Al amin ji mooy lan? Bi ñuy dem Moussa dane ko féete ma ginnaaw, su ma naree réer nga sànni ma xeer. Loolu moom dañuy wax, ndax bëgguma di topp ci ginnaaw jigéen di ko settantal. Nun duñu settantal ay jigéen. Kon kooku amin la, ñoom ñaar rek ci àll bi wax ay joll sante amul seen diggante. Ñett ñi ëpp firaas ci àddina mooy ñett ñooñu. Ibnu Arabi nee na déedéet, nee na li ma gën a yéem bokk na ci déedéet, maa ngi juum, alqaadi Abu Bakrin du Ibnu Arabi, benn boroom xam-xam la, dafa wax ne man day lii moom gis naa mufassirun yépp suñ dikkee ba agsi ci aaya bii di ko fi tegtaloo, waaye gis naa ne wax dëgg Yàlla kenn moo ci am firaas, ndax firaas ba xam-xam la boo xam ne Maanaa dafa nëbb te am nañu ko Yàlla binde, mooy ñoo xam ne ci sa al istidlaalu bil xalqi ala al xuluqi la, mooy xool bindum nit rek xam jikkoom mubasharatan. Bëri ya sew nga xam ne nangam la, boppa nga xam ne nangam la, na muy doxee nga xam ne façon nit nangam la. Loolu am na ñu ko bindoo ci doomu aadama yi. Shafii ca la bokkoon. Imam Shafii ko amoon firaasa la. Mu ne xam-xam bu sew boobu noonu nga xam ne ku ko bëgg a taxdid, ku ko bëgg a xadd sax day jafe ci yow. Ñu bëgg koo indil ñett ñi, nee na kenn rek laa ci gis firaasa am ci, mooy ki nga xam ne mooy kii nu nekk, mooy maliku Misra. Moom bi mu ne akrimi maswaa, gisagut benn mandarga ci Yusuf bu tax mu mën a wax ne asa an yanfa'ana aw nattaxidahu waladan, gisagu ci benn mandarga. Waaye bu dee ndaw sax gisoon na mandarga. Alqawiyu kay wax naa leen li tax mu wax ko, al aminu wax naa li tax mu wax ko, kon firaasa nekkut foofu. Seydina Omar itam daa yàgg Seydina Abubakar, daa yàgg Seydina Omar, mu xam jikko yàgg lépp. Moo tax bi waajegee ne nañ ma ko falal, kon firaasa nekkut foofu. Kenn la ci firaasa am, bu fekkee ne firaasa ma ngay am, mooy kii nga xam ne moo ne asa an yanfa'ana aw nattaxidahu waladan, te xamagu ci dara. Loolu la wax, te it wax dëgg wax ju wér la. Firaasa googu du ma ca bëgg a xóot, waaye ak fànn la gu ay nit di baaxoo. Misaal ma ci jox ci benn rek mooy imam Shafii mas naa toog ak benn waayam boo xam ne ñoom ñaar ñëpp Yàlla da leen bindee firaasa. Am ko dugg ci jàkka ji, mu ne ko taala natafarras fi hada rajul, kaay nu firaasa, kaay ñu def ñu jëfloo suñ firaasa ci waa jii nii. Kii de am ministre laa ko teg, am na jaar. Ka ca des ne ko xayaat la de. Xayaat mooy lan? Ab tailleur. Ñu ñëw, mu ñëw toog, ñu ne ko yow loo doonoon? Mu ne masoon naa fee doon ab xayaat de, waaye dama bàyyi léegi, najaar la. Pour nga xam ne loolu du kii, maanaam du fànn goo xam ne si gu kii la, gu neex xam la, maanaam istidlal bil xalq la ala al xulq. Shafii moomu nga xam ne moom am na ay kutub sax yu taalif ci wàllu firaasa noonu, am na ay taalif, ay téere yu ci bind, nit ki bu melee nangam, façon nit sàngam la. Shafii nee na bi may soog a jógee fa ma jànge woon te Yàlla def xam-xam boobu ma géeju ci, am na benn waay boo xam ne fi ma njëkk a wàcc daf maa gàttandu, wàcce ma ca saa fas wa, dégg nga, dindi saa teg ga teg na le, dugal ma néegam. Nee na waaye bi ma xoolee xar kanam gi, li ma jàng ci firaas mooy nit ku soxor la ma joxoon ca la ma jàngoon ci firaas. Ma gis ni mu wàccee, ma agsi rek mu wàcce sama teg gi, dugal ma néegam, reer jot mu dem indi reer, bàyyi lalam jox ma. Ba may ñibbi nee na tuuti ma wedd li ma jàngoon ci kutubul firaasa ya, ci ne nit ku mel sàngam ku soxor la. Waaye may dem ba waaji yéeg mu téye samb mi ne ma foo jëm? Ma ne ko lan la? Mu ne ma sa reeru biig bi fay goo ko di, dégg nga, fi nga fanaan itam dama la ko luyee te attan jëm xeex nag. Nee na ci laay soog a xam ne ndekete ilmul firaasa xam-xam bu dëggu la, ndax doon naa xaw a trompé wu ci moom ci jàpp ne kii bokkul ci ñooñu, ndax lu baax li ma wan nii ci kaw nii. Waaye ca mujj ga rek laa daal di xam ne ñooña ay mandarga yu bëri bëri lañ cay joxe yoo xam ne bu nit ko melee nangam xam ne fu ma ne ila axiri. Asa an yanfa'ana aw nattaxidahu walada. Borom bi subhanahu wa taala ne wa kadhalika, alkaaf ci barabu nasab la nekk, ni ñu xetlee Yuusuf ci ay bokkam, mu génn seeni loxo, ñu sànni ko ca kàmbu ga, ma xetli ko mu génn ca kàmbu ga. Makkan naa lahu, makkan naa lahu mooy lan? Buur bi ko jëndoon damaa fexe ba mu bëgg ko, damaa fexe ba mu bëgg ko, ab xolam fees dell Yuusuf. Mu dem ba suñ borom subhanahu wa taala may ko jëmm joojee di malik ba, bàyyee ko daanaka mbir yi dëkk ba, mbiru dëkk ba daanaka mujj ci loxo, muy digle di tere. Te loolu mooy tamkiin fil ardi, suñ borom jox la sulta, pouvoir, ngay diglee ko tere. Wa kadalika makkanna li Yusuf. Ak itam dama bëgg a dëggal la baayam ba waxoon, wa kadalika yajtabika rabbuka wa yuallimuka min ta'wil al ahadith wa linuallimahu min ta'wil al ahadith. Suñ borom subhanahu wa taala nee na ba tey dañ koo bëgg a xamal min ta'wil al ahadith, mooy firi ay gént, firi ay gént. Waxoon nañ ko ca bañ fa tollee, firi ay gént. Te firim géntam lu ko amal njariñ la moom Yuusuf, ndax kaso bi mu duggoon mën a firi génte ko fa génne. Kaso bi mu duggoon mën a firi gént moo ko fa génne. Bu ci àggee insha allahu taala dana leer. Borom bi subhanahu wa taala ne wallahu ghalibun ala amri, sun borom day daa not mbiram.
Maanaam Yàlla dara notu ko, waaye moom moo not mbirum boppam. Lu mu bëgg lu nekk maanaam da koy daa di defe nam ko bëggee ci lu dul loola di am benn jafe-jafe. Wallahu ghalibun ala amrihi. Am na mufassiroon yi wax wax ju bëree bëri, nee nañ wallahu ghalibun ala amrihi la ci jiitu mooy Yaquba nee woon na Yuusuf sa gént gi bul ko nettali sa bokk yi, fa xalaba amrullahi mu nettali ko. Nee ñu dañ ko doon sànni ji ngir lan? Seen baay du ko gisati. Ndekete bañ demee jural na ko ab xalaat, xalaat Yuusuf ba mu yàqal ko ñoom sax mënatut a nekk ak ñoom. Fa xalaba amrullahi ca la nga xam ne moo leen taxoon a jóg. Ñu ne nañ ko sànni ji, buñ ko sànnee mbaa ñu rey ko ba pare door a tuub. Wana li wa takunu min ba'di qawman salihin. Fa xalaba amrullahi, ñu sànni ko ba pare tuubuñu, fàtte loola. Dem nañ lu yàgg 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 ba dem ba ñëw ci kanam Yusuf di ko saraxu, ba Yusuf ne leen hal alimtum ma fa'altum bi Yusuf wa akhihi idh antum jahilun. Ñu ne ko hal anta qala innaka la anta Yusuf, qala ana Yusuf wa hadha akhi qad manna Allahu alayna innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudi'u ajra al-muhsinin. Dégg nga, qala tallahi laqad qalu tallahi laqad asaraka Allahu alayna wa in kunna la xatiin, qala la tasriba alaykum al-yawma yaghfiru Allahu lakum wa arhamur rahimin wa arhamur rahimin. Noonu la foofa la ñuy soog a tuubee, foofa la ñuy soog a tuubee. Te ñoom dañoo waxoon ne buñ ko sànnee rek daal di tuub, suñu borom leen di jégal, wa takunu min ba'di qawman salihin. Ndekete amrullahi du loola. Am ñu ne ba tey dañoo dem sànni ko ci teen, dem rey ab gàtt, taqal mbubum Yuusuf deret, bëggoon koo nëbbu. Fa xalaba amrullahi ci ne Yuusuf xam na lañ doon fexe, Yaqub xam na lañ doon fexe, ne ba sobal sawala lakum anfusukum amran, xam lu mu doon, waaye mbir xaw na. Jigéen ja jim nekkal ci biir kër doon ko sàkku, mbir ya feeñ, mu bëgg koo ëpp làmmiñ naan mooma. Fa xalaba amrullahi ci jëkkër ja xam ne du moom, ne inna kaydakunna azim. Loolu mu fasiroon ne ci indi yu bëree bëri ci saar wi yoo xam ne daa am ko doon def nangam, defe na nangam a ci juddu, ndekete amrullahi du loola, leneen am. Ñu ne wallahu ghalibun ala amri walakin akthara annaasi la ya'lamun. Waaye ñi nga xam ne ñoo gën a bëri ci doomu aadama yi xamuñu. Xamuñu googu nag waxut nangam, dane xamuñu rek. Mufassirun nee na nee ñu mooy xamuñu kumpa, doomu aadama yi xamuñu kumpa. Neewoon naa la kumpa Yàlla rek ko xam. Yaquba mii di yonent su xamoon kumpa du jël Yuusuf di ko jébbal ay mbokkam ñu di ko sànni ci teen. Loolu leer na nañ. Jooy na ko ay ati at yoo xam ne dajaa mujj silmax, wa biyaddat aynaahu min alxuzni ila axiri. Ci saar wi yëpp loolu dajaa feeñ. Walakin akthara naasi laa ya'lamuun. Ñu ne akthara naasi kat li muy tekk mooy ñi gën a bëri ci doomu aadama yi, maanaam ñëpp. Am ñu ne ñëppi nit ñi xamuñu kumpa, am ñu ne déet, ñi gën a bëri ci nit ñi ñoo xamul kumpa. Waaye ñenn ci yonente yi su borom ba muy seet dane illa man irtada min rasul. Kon loolu ñoom istisna am na foofu. Borom bi subhanahu wa taala ne walamma balaga, moom Yusuf ba mu eggee ci ashuddahu ak dëgëram. Ashuddahu baat la boo xam ne ñeenti wax suma juumut am na ci baat boobu. Ashuddu, ashudda, am ñu ne amul mufrad, amul mufrad. Am ñu ne ah kay am na mufrad. Mufrad mi lu mu doon? Maanaa shidda, comme ni nga naan ni'matun di wax an'um, noonu la ñuy wax ashudd, mu nekk jamu ci shidda. Am ñu ne déedéet, jamu shaddun la, comme aqaddun, mufrad ma nekk shaddun. Am ñu ne ashuddun la woon, nga xam ne moom pour sax am mufrad, waaye ashuddun la, nga xam dañuy dammu shin gi di dammu daal. Loolu itteeluñ. Wa ala kulli xaalin, lan mooy ashuddahu? Ba tey foofu ay wax am na ci. Am nañu ne mooy bi nit ki géntee, bi mu géntee ba keroog muy am 40 at, loolu mooy ashuddahu. Am ñu ne bu amee 20 at, bu amee 17 at ba keroog muy am 40 at, loolu mooy ashuddahu. Ab tolluwaay boo xam ne doomu aadama da cay toll, bu ca tollee léppam day mat, su ko defee nag mu commencé di manqué. Loolu borom xam-xam yi firee nañ ko jëmmi baat boobu yi nga xam ne mooy ashuddahu, nga xam ne ab tolluwaay la. Am na sax ñu àgg ci 33 at la, ñu ne bu ci doomu aadama tollee ci lay toll ci digg dooleem, nga xam ne foofa saa bu xëyee day gën di manqué, waaye du dolli ko waat. Li kulli shay'in idha ma tamma nuqsan. Wala ma balagu ashuddahu aataynaahu, lan ko jox nun Yàlla, Xukman, Ibnu Arabi li mu tekkee xukman mooy al ilmu bima amila, bima alima, mooy jëfe lam xam, mooy xukm, jëfe lam xam. Am ñu ne mooy suñ boroom may ko léegi dëkk bi moo ko yàtt. Am ñu ne xukman, ku mel ne Mujaahid dane mooy alfahmu wal aqlu wa nubuwa, ak dégg diine, yorum xel ba pare Yàlla def ci yow ak nubuwa. Wa ilman mooy xam-xamu diine, am nañu ko wax. Képp koo xam ne dangaa firee, dangaa wax ne Yuusuf ba ko Yàlla def ab yonent booba gone la, kon li ngay firee wala ma balaga ashuddahu aataynaahu hukman wa ilman mooy ak dégg diine. Bi mu tollee foofu la gën a dégg diine, waaye fekkoon mu doon ab yonent. Ña wax loolu seen dalil mooy wa awxaynaa ilayhi la tunabbi annahum bi amrihim hada, te boobu ma ngi ci biir kàmbu ga, te wax yu di su ko def ku dul ab yonent, comme ni ñu ko defoon ci Yaxya wa aataynaahu al-hukma sabiyya. Ña nga xam dañoo jàpp ne booba noona ilham lañ ko ilham, suñu borom da ko ilham, waaye wàccewut ci moom malak muy wax ak moom, kon su boobaa fii la koy soog a def ab yonent, su boobaa aataynaahu hukman wa ilma. Wa kadalika noonu najzi la ñuy faye nun Yàlla almuhsinin, mooy ñi gëm Yàlla, ñi nga xam ne dañuy muñ buñ nekkee ci ay jafe-jafe, comme ni Yusuf alayhi salatu wasalaam mu ñëwoon. Donte nag képp koo xam ne muhsin la, day nekk ci lu rafet, suñu borom subhanahu wa taala pay gu rafet googu la ko fay. Lañ ca gën a jublu mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, niñ dimbalee Yusuf génne ko ci xat-xat yam nekkoon, wëlbatiku jox ko lañ ko jox, kadalika noonu lañ lay musale ci mushriku qawmika, ñi nga xam ne tey jii dañoo samb seenum dënd ngir noonu la, ba day mujj nga yilifaat addina bi ni mu amee ci fatxu Makka. Borom bi subhanahu wa taala nettaliwaat nu beneen xew-xew boo xam ne ci ngay xiyaasa yeneen xew-xew yi xew ci addina bi yëpp, xam ne suñu borom ni mu nettalee xew-xew bi noona la mën a nettalee xew-xew yooyee. Ndax lii kat ba muy am ñaara ko séq, ñaara ko séq, ñaara ko séq. Alquran nee na maa yakunu min najwa salasa illa wa rabi'uhum, fu mu tàmbalee ñett, nee na fu ñett nekk di fa déyante may seenu ñeenteel. Wala xamsa, juróom bu nekk moo leen juróom benneel, wala xamsa illa wa sadisuhum, mu dëppaat, ndax daa tàmbale woon ci ñett, te kon desoon na lan benn ak benn ak ñaar, mu ne wala adna min dalik. Bi mu agsee ci wala xamsa illa wa sadisuhum, juróom benn ba keroog ngay àgg fa Yàlla xam, wala aktar illa huwa maahum aynama kaanu. Du yem bu fekkoon fii de foofu maanaam xam gi rek mu jaradul ilm rek, waaye summa yunabbihum bima amilu, maanaam bu ëllëgee da leen koy waxaat. Borom bi subhanahu wa taala lii muy waaj a nett li ñaara ko seqoon laa la wax. Kon bu ñaar séq dara defe ne ñoom ñaar dong la, wala defe ne diisu ko lijjanti ëllëg. Qul yajma'u baynana rabbuna thumma yaftaxu baynana bi mada bil xaqi wa huwa alfattahu alalim. Wa raawadathu allati huwa fi baytiha an nafsihi. Wa raawadathu, sàkku na ko, sàkku. Kan moo ko sàkku? Damir ci ko muy dellu Yuusuf. Wa raawadathu, hu jooju ci Yuusuf lay dellu. Taaji ki ñuy waxal mooy faa'il ji, mooy allati. Suñu borom daa mën a suturaal, ndax mën naa am sax jéggalu na ba suñu borom jéggal moom kooka defoon loolu. Ala kulli xaalin tur wa donte mu fasiru ne Zalixa de, waaye suñu borom waxut ku mu doon. Dane daal wa raawadathu, sàkku na Yuusuf, allati, jigéen ja nga xam ne huwa moom Yuusuf fii baytiha ma ngi cam néegam. Maanaa ku mu ko doon sàkkul an nafsihi, maanaa da ko doon sàkku an nafsihi, da koo soxla woon moom ci boppam la bëgg mu sëy ak moom sëy bu daganut, wala yar billahi taala. Al muraawada mooy ab talabu bi rifq wa liin, loo xam ne da nga koy sàkku te di ko sàkkoo ndànk-ndànk ba ñëw kenn yëgal. Mooy waa jooju nga xam ne rek dafa woo benn waaye mu ñëw, mu siicu ko noonu, mu ñëw, mu li muy wax bëggul kenn dégg ko noonu. Bu amee ñu ñëw sax mu taxaw mel ne kuy def leneen ba kooka jàll, mu continué waat na muy def. Loolu muy muraawada. Xam nuñ ko tuddee ci seen langage boobu noonu. Dégg xam naa du ñàkk sax maaruf. Loolu mooy muraawada de, mooy ak talab bi rifq wa liin. Li ngay sàkku bu amee ku génn ca mbedd ma ne nga taxaw mel ne koo xam ne sa yoon nekkul ci mbir mi, mel ne da nga am leen lay wax sax, bu jàllee nga tàmbali waat la nga doon wax. Li mel ne mbokk di wax nee na ci tur wi ñu lay wooyee rek moom muraawada da cay fekk, mooy sama rakk, sama rakk lañ lay wax déet.
Waaye boo ñëwee ñu wax la lu ñu dul wax seen rakk. Loolu mooy xidaa, loolu mooy wor. Da ngay woo nit ki ci tur woo xam ne faw mu ñëw, bu ñëwee na nga wax ko loo xam ne fii maanaam leneen lay doon. Loolu mooy muraawada. Dañuy wax ne ar rawdu wa riyaad mooy talabul kala, wuti ab parlu moo cay cosaan, wala nit kuy dox ndànk ndànk, fulaan yamshi ruwayda. Ndaw si Yuusuf ci taar bi ko Yàlla jox mënta muñ Yuusuf, nekk na feeg moom nag ay fan, waaye dem na ba mbir ma di màgg ci biiram. Daa am luy màgg ci biirum nit, ak bëgg day màgg di màgg ba àgg ci dayo boo xam ne ñembeer loo fay sës. Moo tax arab yi nga xam ne ñoom seen langage xajoona baat yu bëree bëri, dañ koy séddale ay xaaj yu bëree bëri. Bu tollee fële nam tudd, bu tollee fële nam tudd. Olof moom lépp bëgg rek lay wax, bëggee. Waaye ñoom fu mu toll xam nañ nu mu tudd. Léeg-léeg ñu ne ma ngi ca xaraam, léeg-léeg ñu ne ma ngi ca sababa, léeg-léeg ñu ne ma ngi ca mahabba, léeg-léeg ñu ne ma ngi ca ishq. Ishq rek ku ci Yàlla dimbalu faatu ngay defar benn yoon. Ñoom seen langage yaatu na bañ mën a jox lépp seeni tur. Kon lu mu doon denc ci biiram la, mu dem ba ñor war a génn. Wa xallaqat, li muy sàkk ñor na ko de. Wa xallaqat, tëj na, tëj rat. Wa xallaqat, tëj bu dëgër. Xallaqa faala la, tey faala la joo xam ne day jëriñ taksir, da nga ko jàng ca tasrif, dégg nga, day jëriñ taksir. Wa xallaqat, tëj na al abwaaba, buntu ya. Mu fas ne juróom-ñaari bunt la woon. Loolu alquran woo wa ala kulli xaal nee na juróom-ñaari bunt la. Li ñu itteel foofu daal mooy tasrif bi moom li mu jox mooy ay bunt yu bëree bëri la tëj, ndax li muy waaj a def la xam ne du yoon, te moom am na jëkkër. Kon li muy waaj a def làqutu la laaj, mu tëj ay bunt. Wa xallaqat al abwaab, moo tax arab du wax mukk xallaqal baaba, ku ko wax ab yàq la. Xallaqa fu mu ko jëfandikoo lu bëri la, waaye dana wax axlaqal baaba, wala mu ne axlaqal abwaab, mën na ko wax. Ma ziltu uxliqu abwaaban wa aftaxuha xata ataytu aba amri bni ammaari. Loolu way kat wax nag, ma ziltu uxliqu abwaaban mooy mu am wax ne uxliq mën nga ko jëfandikoo ci ay abwaab yu bëri bëri, mën nga ko jëfandikoo ci benn bunt, waaye xallaqa moom ci ay bunt yu bëri képp nga ko mën a jëfandikoo, mën nga ko jëfandikoo ci benn bunt. Kon léegi mbir yi sotti na xanaa. Kon benn xale bu góor ak benn jigéen yoo xam ne lam yor ci taar suñu boroom ak xam fasiroon yëpp dëppoo nañ ci ne ko yoroonu taar la. Tëj na juróom-ñaari bunt ya ni mu fasiroon ya wax noppi. Wa qaalat hayta lak aqbil alayya taala. Nam def nag xawma ko, waaye nee na ko hayta lak, maanaa jàll si ci sama bopp, bàyyi naa la sama bopp, hayta lak. Billahi aleykum mbokk yi, kenn ci nun waaja nga xam ne man ca mbedd ma di wër loolu, di ko wër, nga xam da koy wër moom mu tëgg di dox ay kilomètres, di génne xaalis di joxe lu nekk mu joxe ngir loola. Kooka su ko Yàlla maanaam dimbalewul mu nekkoon ci fursa bu mel nii, ndax du ko intihaaz? Ah kay, bu fekkoon ne ca maanaam fa président ba nekk fa laay nekk, soxnaam loolu lay tollool fii, soxna buur la, am ñu ne waziru malik bi la, ku am pouvoir la. Bu fa am bu la fa mbindaan soxla woon sax, mbindaan ma may ménage képp foofu, mbindaan ma laa waxuma soxla buur ba, mbindaan bu la soxla, bu la Yàlla dimbalul nga ne ko bismillah. Maa ngi jégalu ci baat boobu ma jëfandikoo foofu, xam naa leen la war a wax sax, waaye du bismillah, gannaaw li muy def dëgg. Qaala Yusuf ne maada Allah, Yàlla tere, audu billahi wa astajiru minhu maadan, Yàlla na ma Yàlla musal ci lii ngay wax, maada Allah, Yàlla tere. Allahu akbar, maada Allah. Muslu ko gis looy ragal di muslu, da ngay muslu ci borom bi subhanahu wa taala. Loolu dégg nañ ko ci aaya. Qaala rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bi ilm, qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas, maada Allah.
Wa inni u'iduha bika wa dhurriyataha min ash-shaytan rajim ila axiri. Innahu, innahu moom kan damir jaa ngi dellu ci sa jëkkër ji. Xanaa xamu ne rabbi mooy sama sang, te it ahsana daa rafetal maswaaye sama saxuwaay, damaa jinjeek ni ko wolof di waxe, daf maa jinjeek ba mu sax, kon nag duma ko buddi. Ahsana maswaay, innahu rabbi ahsana maswaay. Xanaa xamoo ne ba mu ma jëndee lu mu wax akrimi maswaahu, loolu du ma ko fàtte. Fii ab laaj am na fi mbokk yi, mooy lan? Su fekkee ne rabbi da caa jublu mooy sayyidi, loola nañ noona lañ daan jëfandikoo, ay baat lañ daan jëfandikoo, da ngay wax rabbu di ci jublu ab sayyid, loolu daga noonu na ci jamono boobu. Yonente bi alayhi salatu wasalaam nag nanguwu ko ci xeet wi, moom sax nanguwut ku naan abdi, salatu wasalaam nanguwut sax ki wax abdi, dégg nga, nanguwu. Waaye loola daganoon na ca shar'u man qablana. Léegi mu des kon Yuusuf daa bàyyi bàkkaar bi ngir ruus jëkkëru ndaw si, waaye bàyyi ko ngir Yàlla. Ah, loolu lay nuru de. Ndaw xu ne maadallahi daa ko bàyyi ngir Yàlla, waaye dane innahu rabbi ahsana maswaaya. Te kenn ku ne xam ne ne bàyyi lu ñaaw te Yàlla tax daa war, donte ki mu bëgg a laytoo muy sa borom kër gi, donte daa d'accordoon ne may naa la nga def loola itam, du tax mu mën koo def, du tax mu mën koo def. Waaye li wér mooy Yuusuf dafa bàyyi bàkkaar ba ngir ragal suñu borom subhanahu wa taala. Bokk na ca lay day firnde mooy suñu borom nee na lawlaa an raa burhana rabbi. Ci beneen barab mu ne kadalika li nasrifa anhu sua wal fahsha innahu min ibadina almuxlasin. Ci beneen barab mbir ma àgg ci moom ci dayo bam ne rabbi as-sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilay. Loolu kon day wane ne Yuusuf àndoon naa ko ragal Yàlla goo xam ne moo dox digganteem ak ñaawteef boobu, doonte sax borom kër gi d'accordoon na mu def loolu itam moom du nangu. Beneen bi ci des mooy kenn ku nekk xam ne ne Yuusuf su fekkoon ne du ragal Yàlla mu def mbir ma. Lu tax? Mooy ndaw si ci boppam boroom këram fiirut, ndaw si boroom këram fiirut, ku ñàkk fiiraange la sax baag ca dayo. Ndax ndaw si bi mu feeñee ne moo doon def yëf yi te mu bëgg a dindi gàcceeg boppam, tax na mu indi yeneen jigéen ci biir kër gi, am lu mu def loola dana jàgg ba dem ñi mbiru ci seen biir ne man mii maa ko def nag, wala qad raawatu an nafsi. Jëkkër ji yëg na, xam na ne kon soxnaam si da doon sàkku keneen. Xanaa kon bu doon kenn ci nun, xale booba ñu génne ko mu dem feneen, waaye kër gi moom du fi nekk ci moom. Koo xam ne sama soxna nii la ci mel, ma di ko bàyyee ci benn minute seen diggante, déedéet. Bu fekkoon ne góor gi fiir na da koy génne mu dem, waaye ba léegi ndaw si dañut di ko sàkk, dañut di wéet ak moom, te jëkkër ji xam na li xew. Tey Yuusuf tëj nañ ko kaso, te ndaw see tax ñu tëj ko kaso. Tey tëjuñu ko lu dul ne daa bëgg mu séq ak moom loolee, loola tax. Te jëkkër ji, ndaw si mënta tëj Yuusuf ci lu dul ndigalam. Kon ñu jëkkër ji boppam, maanaam li ñuy wax diyaasa, muy góor goo xam ne day am ko lay romb di dugg sa kër nga di ko gis muy def la muy def te doo ca wax dara, nga xam ne sallallahu alayhi wasallam nee na kooku xetu àjjana sax du ko xeeñ. Ndaw borom kër gi ca foofa la nekkoon. Kon Yuusuf bàyyiwutoon bàkkaar bi ngir borom këram dong, ngir ragal ko, déedéet. Yuusuf xam na ne su joxoon ndaw si li muy sàkk, jëkkër ji du ko xam, même bu ko xamoon du ko inkaar ndax daa bëgg ndaw si, même bu ko xamoon du ko inkaar, daa bëgg ndaw si. Te xam na ne, ndax xamoon na muraawada, xamoon na ne ndaw si doon na ko sàkk, xamoon na ne wéetoon nañ, te ñaar yooyu ñooy jur ak jaxasoo. Ànd ak loolu inkaarut loola. Même buñ taqdiiroon ne Yuusuf ci boppam daa def mbir ma ba waaja bëgg koo duma, ndaw si jekku gum jekku jëmmi borom këram mën na caa wax ba mu bàyyi ko. Te loolu moo amoon Misra, seen góor ñëpp ñi ca ëpp seeni soxna dañ leen a not. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: maa raaytu min naqisaati aqlin wa diinin adhab li lubbi rajuli alxaazim min ihdakunna. Mosumaa gis ñoo xam ne seen xel daa manqué ci waxee, seen diine manqué. Loolu laaj nañ ko ko mu leeral ko ci benn barab ne seen diine daa manqué, mu ne parce que dañuy toog ay weer duñu julli ndax dañuy yor règle. Seen diine, mu ne seede kenn ci ñoom day taxaw taxawaayu ñaari seede. Ba noppi nag loolu nga gis muy manqué ci kaw nii ak yolam ci kaw nii, mën na laa notal koo xam ne bu génnee fii ñëpp dem làqutu ji. Koo xam ne bu génnee taxaw fii rek ñëpp làqutu ji, ba pare am keneen ku koy jaamuloo ci biir, nga xam ne bu ko xoolee képp maanaam du mën ko te defu ko leen. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ko wax: maa raaytu min naqisaati aqlin wa diin adhaba Li lubbi rajuli alxaazimi min ihdakunna. Rawatina foofu am na ñoo xam ne seen aada mooy seen jigéen ci boppam sañ naa sàkku keneen, te bu ko yëgee moom borom kër ga ba di ca jéem a wax dara, mu yuuxu ko, ña ko jox ma saa can nga ba ñëpp ñëw, nga xam ne ca mujj génn, mujj génn ca loola. Léegi nag kon mbokk yi, li des fii mooy ñu laaj kon lan moo tax Yuusuf di wax ne innahu rabbi ahsana maswaay. Yuusuf day daa xam ne zina bimraatil xayri, ngeen jàpp ko bu baax, baat baa ngi noonu, zina bimraatil xayri, sa yëg soxna si jàmbur su la dëgganut, ñaari àq ca daje yu mat a bàyyi xel, ñaari àq ñoo ca daje. Benn àq bu nekk bu beddi ko woon araama la yëf ya. Ñaari àq ca daje, benn àq bu nekk bu beddi ko woon araama la yëf ya. Waxuma laa nag ñu bokk fa daje ñoom ñaari àq yooyu. Ba ca jiitu mooy kenn ku ne xam ne ne az-zina faahisha la boo xam ne daa araam. Lu tax? Ngir àq Yàlla ja, ndax suñ borom a ko araamal, wala taqrabu zina innahu kaana faahisha. Kon faahisha la boo xam ne àq Yàlla aju na ci. La tax àq Yàlla aju mooy ab atteem da ca aju boo xam ne si kenn ku nekk xam ne lañ ca teg. Kenn mës a gis ku ñuy rey ci lislaam reyin wu ñàng woowu ku dul koo xam daa sëy jigéen joo xam ne si dëgg na ko te fekk moom mu amoon soxna. Même bu jëkkër ji daga bu la jëkkër yi jigéen waxoon ne la sama soxna saa ngi noonu, ma bàyyee naa la ko, waaw, loolu da nga caa mën a sukkandiku? Déedéet, ndax jeneen àq ci nekk mooy àq Yàlla jaa ngi fi. Àq Yàlla ji mooy lii faaxisha la, te kenn ku ne xam ne ne tooñ nit ki ci soxnaam ba tey araamaat la, daa araamaat. Ma nit ki nga tooñaat ko ci soxnaam araamaat na, ndax nit ki dafa am àq ci soxnaam. Kon defe naa ñaari àq yooyu dégg nañ. Benn àq bi àq suñu borom la, mooy suñu borom da ko araamal. Beneen àq bi mooy nit ki soxnaam da caa am àq. Ba tax na àq Yàlla bu rotoon nga def loola ba pare, def ko soxna su jàmbur ba pare, wëlbatiku tuub, tuub gu sell, jooy ba mu neex la, ba suñu borom jéggal la, taxut àq joojee nga xam ne moom nga amal jëkkër ja mu wàcce yow man xam des na ko lijjanti. Waaye sa digg sa borom moom set na, waaye sa digg kooku moom setagut, ndax ñaari àq dajee dañoon, benn bi nga dindi ba ca des di dañagut. Loolu moo tax pour nga xam ne nit ki daa am àq ci soxnaam, mooy nit ki bu gisoon góor goo xam ne da koo tuumaal ci soxnaam, wala mu gis soxnaam mu ëmb, mu ne ëmb bi moom ma ko, maanaam dalika sañ na ko yóbbu ci yoon, ñu def li ñuy wax li'aan, ñu def li ñuy wax li'aan. Te li'aan boobu sañoo ko ci ab ajnabi, ab jàmbur, jàmbur bu jigéen boo ko gisoon muy seq ko góor, boo demee di ko jéem a wax des na la tuuma ndax amoo ñeent, benn ak amoo ko ci moom. Waaye sa soxna moom boo gisee keneen di jéem a seq ak moom, sañ nga ko yóbbu ci tribunal ba, ngeen def li ñuy wax maanaam wala aana, mooy wane ne da nga caa am àq. Loolu moo tax ku fekkoon nit ci soxnaam, laa qadarallahu, sañ na koo rey, sañ na koo rey, na ko rey, xaw na fu muy mujj, waaye na ko rey. Seydina Omar, nit daa ak sa gees ju taq ripp deret, mu ne ko lu mu? Mu ne ko nit laa fekk ci sama soxna. Mu ne Allah, jërëjëf. Maanaam publicité ko ci biir mbooloo ma, wan leen njàmbaaru waa ji, ne ku ci fekkati nit ci soxnaam rek na ko rey. Mooy rey googu, pourquoi Seydina Omar jàppewu ko muy lu rëy? Parce que li mu def àqam la. Ñu ngi mel ne koo fekkoon muy sàcc sa alal rek, atte boobu la yor. Am na ko gën a tuuti sax, bu amoon ku yër fii, ku yër fii, su ma neexee ma bënn bëtam. Lislaam ay awraag yooyu muslawu ci sax. Ku yër ci sa buntu kër sa nga xam day yër nga gis bët ba noonu, jëlal ak rab bu nga bënn bëtam, du mujj fenn ci lislaam sax de. Bu doon jamono sax nga dem kaso moom, waaye ci lislaam du mujj fenn. Sallallahu alayhi wasallam def na ko benn bis boo xam daa am comme gis mu yër këram, mu jëlu mitra ak rab daw ba ak si fal waa ji dellu ginnaaw. Mu ne ko ma ko fekkoon da dindi bëtam ba noppi, daal di wax ne ku fi gisante koy jéem a yër sa biir kër def ko noonu. Ah, kon kay ka nekk ci soxna min daa yow la. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Beneen bi ci def mooy kenn ku ne xam ne ne ki nga xam ne daa sëy ak soxna jaamur tooñ na jëkkëram, ndax jëkkëram daa am àq ci soxnaam fii. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam nee na ku bàyyi ba nit dem jihaati bàyyi fi soxnaam, nga ruusaanu ñëw seegi soxnaam, bu ëllëgee yowmal xiyaam dañuy woo waa ji mu ñëw, ñu jël say xasanaat gaaral ko waa ji muy tibb rek, te kenn du ko wax dara, muy tibb rek, loo defoon ci lu baax mu tibb lépp yóbbu, te du mujj fenn. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu laaj ko ban bàkkaar a gën a rëy, mu ne an tajala lillahi niddan wa huwa xalaqaka, nga wutal Yàlla moroom te Yàlla bind la. Ñu ne ko ban bàkkaar a ci sës, Mu ne an taqtula waladaka xashyata an yut'ama maak, nga rey sa doom ngir bañ muy lekk ak yow, maanaam ragal ko ngir ragalu ñàkk, rey ko ngir ragalu ñàkk. Ñu ne ko ban bàkkaar gis? Mu ne an tuzaniya bi xalilati jaarika, mooy nga sëy ak sëy bu dëgganut ak soxna sab dëkkandoo, sab dëkkandoo koo xam ne dëkkandoom la sëyal, maanaam sa soxna dëkkandoo nga dem sëy ak moom. Ndax lu tax dëkkandoo moom sa ñoo ko aaye sa kër, ndax da caa am àq, day dugg ko génn, ba boo ko aaye woon sax maanaam cin yaag kudd yaag alxuraan di la tëkk wayam naa wonal maa woon. Kon am na àq dugg kooku nga xam ne fii maanaam da nga koy bàyyi mu dugg ak a génn te mënoo koo wattandiku. Kooka ci boppam bu sëyee ak koo xam ne sa soxna la ci boppam, bàkkaar ba nga xam ne moom la am moo topp ñetteelu bàkkaar yi gën a rëy. Kon bi nga xamee ne zina, baat bi dama koy wattandiku lu bëree bëri, waaye mooy loolu rek, dégg nga, dara nekku ci ala kulli xaalin. Bu ba wala waaye dañuy wax ne lépp loo xam ne si nit ne dafa bañ mu jege ko fenn, na ko wattandiku. Loolu feeñ na ci alxuraan ka, dégg nga. Ah, damaa ragal ay yàqulahu diin bu ñu leen ñëw ne ko fa akrahu diin, dégg nga. Ñaari illa ñoo ci daje. Bi nga xamee ne soxna su jàmbur ñaari illa yoo xam ne nee naa la benn bu nekk bu beddi koo araamal yëf ya, mel ne mbaam xuux mu médd, mbaam xuux mu médd ñaari yi fa ca daje. Mbaam xuux ci boppam lekk yàpp wa daaraam ba méddee nag mu dolliwaat ca beneen araam. Loolu mooy soxna su jàmbur, yàpp médd, yàpp mbaam xuux la. Loolu moo tax Yuusuf au lieu que mu naan damaa ragal yàlla, mu ne innahu rabbi ahsana maswaay. Mbokk yi, foofu ay njëriñ yu bëree fi nekk yoo xam ne danañ ko tudd ba ngeen xam ne alquran waxiin wu kawe la yor. Ba ca jiitu mooy anna hada maaniun taarifuhu almaratu wa taadiruhu bii. Ndaw si bu ko Yuusuf waxee ne ko sa borom kër gii daf maa ji njekk ba njekk la sax, kon du ma ko war. Ndaw si xam na ne lii kat maani la, wax dëgg yàlla lii maani la boo xam ne ndaw si xam na ko te mën na ko ci wutal ngant. Wuuteeg bu ne ko woon, wuuteeg bu ne ko woon maanaa damaa ragal yàlla, ndax ndaw si du julit xamul ko yàlla di, ndaw si du julit xamul ko yàlla, waaye xam na kuy borom këram. Beneen bi ci des mooy jigéen mën naa am nga ne ko ah sa borom kër ga, mu tiit, man ngay sàkku xaar ba sa borom kër ñëw, mu tiit benn mu ragal borom këram wala mu sàmm ak xam, ndax danaan su fekkee ne benn waaye nekk ci kër gi di ab jaam ba noppi, moom li ko indi ci kër gi mooy liggéey dong ak fobeere, man nag li ma indi ci kër gi du fobeere dong, waaye ñuy sëy ak man. Xam lañ bëgg wax, li bëgg wax xamit na ko, maanaam moom fobeere dong indi ma fi de, ñuy sëyaat ak man da caa bokk, te moom mii mamluk la boo xam dañ koo moom, fobeere dong ko fi indi. Su fekkee ne kooka moo mën a sàmm aqi sangam, kon man mi nga xam ne fobeere rek leneen mu fi indi ma sàmm sama aqi sàmm min baabi awla. Kooku itam moo tax mu njëkkantu ko wax ko loolu. Kooku ñaar. Ñetteel ba mooy loolu bu ko waxee da koy naaguloo. Mi ngi mel ne waaja am ñetti soxna, benn waay topp ko rek ne ko faaw nga doon sama borom kër, mu takkum ñeenteel fa. Du naago benn yoon, day naago ndax amatul fenn fu ko jaar. Kii loolu la, mooy mu is la bu ko lii mu ko wax nii da koy naaguloo, ndax nikaax duutu mën a am. Ndax lu tax nikaax du mën a am? Mooy borom jëkkër la. Sifaax itam du mën a am, mooy zina njaaloo itam kadalik du mën a am. Lu tax? Lu tax du mën a am? Mooy innahu rabbi ahsana maswaay. Moo tax da ko dugal ci dute goo xam ne du ko mën a génn moom ndaw. Nikaax mënta am ndax jëkkëri jàmbur la, ndax jëkkëri jàmbur nga, soxna si jàmbur nga. Nikaax mënta am ndax soxna si jàmbur nga. Waaye itam sifaax mënta am ndax sa borom kër daf maa ji njëkk. Kon ndaw si day naagu. Wuuteeg bu fekkoon ne day koo xam ne fi amul jëkkër, bu fekkoon ne ko amul jëkkër la moom boo ne ko, boo ko waxee loolu ne ko ah sa baay bi kat laa xaw a rus, mu ne kon naa def ay pexe ba nga takk ma. Kon am xam nañ yow ba kon mu defi pexe ba nga takk ko, ndax baayam nga rus, waaye moom amul jëkkër, xale ya la. Beneen bi ci des mooy bu Yuusufu doon jéem a illaal mbir ma bi zina, naan ko ah lii tudd zina, xanaa xamoo zina? Mu ne ko luy zina, luy zina? Mu ne ko zina kat mooy sëy ko dëgganul. Mu ne xaaral ma defi pexe tappaas jëkkër ji mu wàcc ko, maanaam mu doon jëkkër yi mu ah mi ngoog. Ndax bu ko tuddalee rek la tax mënuñoo sëy muy zina, lii daa tudd zina, yow boo ko xamul itam zina yàlla da ko araamal. Mu ne ko luy zina? Muy sëy ku dëgganut, ku la dëgganut, ndax ko am jëkkër kenn sëy moom. Mu ne ko xaaral ma tàppaas sama borom kër gi ba mu wàcc ma nga takk ma léegi mu jeex. Jigéen ñi dañ koy def de, man de gis naa ko ci ay nii moom.
Gis naa wàcc buñ sax, ñu ngi ci biir tribunal beeg ila axiri. Lii may wax nii ba léegi nii maa ngi koy gis naa ko ci ñi tribunal yi yéeg ko wàcc buñ sax fii mu ne. Mbokk yi, maanaa bu fekkoon ne jigéenu jàmbur dama koo bëgg, mu ne ma defal ndànk tuuti rek ma tàppaas sama borom kër mu wàcc ma te nga takk ma, ndax su ko tàppaasee ba mu wàcc ko danaa ko mën a takk man? Mukk mukk bu ma ko takk. Loolu ñu xam ko tey, ndax lu tax jëkkër ja defut lenn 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 lu tax mu war a mën a teqle koog borom këram boobu? Yow mii nga xam ne yaa fi jaar, yow moomu fi jaar yaa tax mbir moom am. Loolu moo tax jigéen bu ko góor wàccoon ci ak tànn boppam dagan na ca góor ga, bu ko wàcc, boo wàccee sa soxna ci sa tànn bopp dagan na mu dem wuti beneen borom kër. Waaye wuccu wuccu kon sañ ta wuti beneen borom kër. Loolu moo tax même sa soxna bu fekkee ne da nga koo bëgg a wàcc may ko keneen itam dagan na. Ku ci baaxee noonu Abdurrahman ibn Awf ak Saad ibn Rabi ba leen yéen sallallahu alayhi wasallam boole, dane ko sama soxnaa ngi nii, nga xool sama ñaari soxna yi, ku la ci dàqal ma wàcc ko nga takk ko, loolu dagan na, ndax moom moo ko moo d'accord moom. Waaye bu fekkee ne d'accord ngay def ay pexe pour maanaam ndaw si ñëw si yow, du mën a dagan, loolu mënta dagan. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam nee na bokkul ci xeet wi koo xam ne daa fexe ba soxna si jàmbur bañ borom kër ba maanaam ñëw ci moom. Laysa minna man xabbaba imra'atan ala zawjiha, koo xam ne si day jaar ci suuf, te kii ma lay wax nii noonu la de, daa jaar ci suuf di jox ndaw si alal, di jaar ci suuf di jox ndaw si alal, di jaar ci suuf di jox ndaw si alal, ba ndaw si doyal ci borom këru bopp tayam bopp léegi bii nii, bi bopp kii bi nii, bi nekk ci kër gi nii, doyal na ci sëkk, ndax mënu koo jox la ko kay di jox, te waa jaa ngi jaar ci suuf di ko jox. Sallallahu alayhi wa sallam nee na ku def loolu bokkoo ci xeet yi. Laysa minna man xabbaba imra'atan ala zawjiha. Te loolu day am lu bëree bëri, koo xam ne fii maanaa léeg-léeg mu woo ko demal ci place ak Western Union bi nga yónnee naa la fa nangam, mu la ci yoon kenn, mu dem jëli xaalisam muy ay ñaar fukki junni doon ay million nangam ak nangam, bu yàggee rek mu dem mu seet feneen. Loolu moo tax Yusuf alayhi salaatu wasalaam nanguwut, innahu rabbi ahsana maswaaya. Beneen bi ci des mbokk yi, ndax lobat ci kaw lobatu nit dagan na? Ah, sëñ bii day wut soxna, moom mii day wut soxna, ba ma yëg ne rakana borom di leen ila rakana wa taqaaraba, demal wooy say mbokk rek lañ ko wax ñu may la ko ci diggante bi ma bëgg fee jaar man, est ce que loolu dagan na? Ndax sëy ba amagoon na? Kon nag boo amee mu gën a araam. Dégg nañ ko baax. Ndegam ñaar ñoo xam ne dañoo jengante képp, geneen góor suñ te ñëw di leen ñaareel te ab pas-pas amagut, kon bu pas-pas amee mu gën a araam. Kon bu am pas-pas amee mu gën a araam. Loolu moo tax Yuusuf ne innahu rabbi ahsana maswaaya. Mu des bu ne ko woon même bu borom kër gi d'accord woon ne la sa sama soxnaa ngi noonu bàyyee naa la ko sëy la moom, ndaw si itam kadaalika d'accord ne man tam d'accord naa, du tax mu dagan de, du tax mu dagan. Loolu moo tax saa boo xamee ne ñaari nit dañoo ànd def aw njombe ba ñu feeñ, ñoom ñaar ña defoon njombe wa dañuy doon dañoo d'accord ci mbir moom bañ koy def, dañuy wëlbatiku di ŋàññante ka saagante. Alxuraan nettali na ko. Ñooñee nga xam ne dañoo giñoon ne la yasrimunnaha musbihiina seen tool ba, defe naa ne dañoo mujj fa aqbala ba'duhum ala ba'din yatalaawamun, dañoo ko seqoon. Loolu moo tax jigéen ji ci boppam bu ngeen séqee dara ba zina am ba pare, da ngeen bañantewaat yéen ñaar bañante gu méttee métti feeg yéen a ngi dund. Xam nga lu ko waral? Yàlla bu borom bu góor ga tuub, bu tuubee gis la dong lay bañ, yow it boo tuubee gis ko dong ngay bañ. Lu tax? Danga naan ko yow mii, yow keroog ba ma lay wut boo lankoon du ma ko def. Dégg lañu wax, boo lankoon te jamono boobu, maanaam loolu moom loo gis na wala ndaw si moom lépp moom ci dugal, moom bu lankoon rek mbir yi du am. Ndaw si ne man tam kadalik, même bu ma lankoon tey nga ñëw itam kadalik mbir mi day am. Maanaam moom da lay tuumaal, yow tam nga di ko tuumaal. Li nga koy tuumaal mooy boo lankoon du am. Moom itam kadalika mu gis ne yow tam kadalika boo ñëwoon mbir yi do, boo ñàkkoon ñëw itam mbir yi du am. Moo tax ñaari nit bu ñu àndee di def ab dégâts, ka ca gënoon a dugal ka ca def, ka ca gënoon a dugal ka ca def, ka ca des loola occasion la ko jàpp pour di ko wax, di ko yekk lu mel ne waxee maanaam. Su fekkee dañoo tolloo ñoom ñaar ci mbir yi nag, su ko defee kenn ku ne mën naa wax sama morom, waaye dañuy égaliser wu rek. Loolu defe naa xam nañ ko. Moo tax ñaari nit saa bu ñu àndee ñi, maanaam benn waaye ne kaay wut tungoom la nga dugg ci kër gi sàcc masala, jàpp tànk yi Defal la nii ba nga dugg ci biir, nga dugg rek ñu def nañ koy def. Comme moom duggut, moom moo la doon tungoom fii mu ne, maanaam da nga ko wax lu nekk. Wuuteeg nag bu fekkoon yéen ñaar yéen a ne ci réew ñu dóor kenn ku ne buur, kon kenn ku ne mën naa yedd morom, waaye égalisé lay doon rek. Kële nag moom maanaam moo tax loolu lu mat a bàyyi xel la. Benn borom xam wax na ko, ñaari nit saa bu ñu àndee te Yàlla taxul, bu ñuy teqale ko ay wax lay doon, mooy kenn ku nekk dana yàq moroom lu mel ne ndax andi woon ci Yàlla. Kon innahu rabbi ahsana maswaaya. It loolu ab leer la. Innahu la yuflihu zalimun. Xanaa xamoo ne az-zalimun duñ texe, tooñkat yi duñu texe mukk. Te bokk na ci tooñ nit bàyyee la soxnaam nga dem di sëy ak soxnaam. Borom bi subhanahu wa taala nee na wa laqad hammat, itte woona moom Zaliqa bihi ci Yuusuf, wa hamma itte woona moom Yuusuf ba tey bihaa ci Zaliqa. Waaye hamu boobee hamu la boo xam ne du ci am bàkkaar, ndax hamu xatiraat la. Ñaari hamu ñoo am mbokk yi, hamu xatiraat, hamu israar. Hamu xatiraat mooy mënoo ci dara, am ko la romb yow taar lool, sa xel ne lapp ci, maanaam sa xel ne yar ci boo seqoon ak moom nangam. Sallallahu alayhi wa sallam nee na alqalbu yatamanna wa yashtahi, xol day mébét ak a bëgg, waaye wal farju yusaddiq, farju doomu aadama mooy dëgg. Waaye kii day bu ma sañoon nangam am sa diggante, kee naan moom tam bu ma sañoon nangam, yooyu di ko ñëwal ci xel mi noonu te mënu ci dara. Loola la ñu tuddee xamu. Yuusuf loola ñëwaloon na ko, mu fasiroon loolu la ñu wax, loola ñëwaloon na ko, waaye du maanaam loola boo ci defut benn jéego doo ci am bàkkaar. Moo boo dugut dem ca wuuteeg ndaw si nga xam ne wa hammat biha, moom da koo jaral mu dem bay xotti ay yére, kooku moom hamu israar la. Loolu kadalika lu mat a bàyyi xel la. Waaye yeneen yi ci mufassiroon yi di wax naan daa demoon ba yoo xam ne sax du ma ko tudd man, yoo xam ne wax dëgg Yàlla, wax dëgg kenn ci ahadul muslimin sax am na kersa ci di ko def, waxuma la ak ab yonent. Loolu moom dis ko wax. Am ñu ne wa hamma biha mooy daf koo itte woo woon a dóor, waaye xam na ne su ko dóoree ay loxoom dana ko laal. Mi ngi mel ne waa ji nga xam ne nee naay du nuyu jigéen ja, jigéen ja dikk téye ko, maanaa mu far di dóor ak jàpp, maa ngi def lu gën a rëy di. Lawla an raa burhana rabbi wa hamma biha, am sax ñu ne déedéet, wa hamma biha, waaye lawla an raa, bu gisutoon burhana rabbihi, layu boroomam, kon la faala ma faal, kon mu def leneen. Bu gisutoon layu boroomam, kon mu def leneen. Layu boroomam nag, loola Alquran leeral lu mu doon. Mu fasiroon nee ñu ab loxo la gis, am tënk ñu bind ca, ñu maanaam Yanquba ko feeñu ne ko ah, ñu ne daa gis turam ca diwaanul anbiya. Loolu lépp Alquran waxu. Ala kulli xaal gis na burhana rabbihi wu dox digganteem ak mu def ñaawteef fa. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na am na juróom-ñaar ñoo xam ne des na leen keral keral ëllëg yowmal qiyaam, bis ba nga xam ne ker amut ku dul kerug Yàlla. Bokk na ca waa joo xam ne jigéen ju amub taar yor wàccuwaay da ko woo ci boppam, mu ne ko lan? Inni axaafullah, damaa ragal Yàlla. Yuusuf ca ñooñ la bokk awalan. Waaye bu fekkee ne waaja rafetul nag, ndax ñooy bokk baat de? Sallallahu alayhi wa sallam la wax ci xadis ba dane imraat, maanaam rajulun daatu imraatun daatu jamaali, jigéen joo xam ne ku amub taar la, woo ko waman sib am wàccuwaay, mu ne ko inni axaafullah. May laaj foofu, su fekkee ne jigéen ji daa ñaaw lool ba àgg ca dayo ba, woo ko ci boppam mu ne ko ah inni axaafullah, ndax day tolloo ak ka nga xam ne daatu jamaal la wala du daatu jamaal? Kooku maanaam ñu ne yéen ci xalaat. Ala kulli haalin mi ko kadalika borom bi subhanahu wa taala nee na li nasrifa anhu, ngir nu wëlbati ci kan? Yuusuf. Assuua mooy muraawada, moom dañ koo sàkk waaye soog ko wut. Wal fahsha, ñu wëlbati ci moom alfahsha. Alfahsha mooy zina. Kon suñu borom moo ko dëpp, wëlbati ci moom assuua, wëlbati ci moom alfahsha. Lu tax? Innahu min ibadina almuxlasin. Daa bokkoon ci sunu biir jaam ñi nga xam ne dañ leen a sellal, daa bokkoon ci jaam ñi nga xam ne nun Yàlla noo leen sellal. Am ñu ne innahu min ibadina almuxlisin. Muxlisin mooy daa bokkoon ci biir jaam ñi daan sellal. Ndekete kon ixlaas muy jaamu Yàlla dong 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 dong, wéetal ko, dana la dimbale ba boo nekkee ci problème yi noonu Yàlla dimbale la. Kon Yusuf alayhi salaatu salaam laalut mbir ma ca benn wet, Alquran wax na ko. Même Iblis ma ko fekkewul sax wax na ne laalul ca. Iblis fekkewul mbir ya, mbaa ma nga ko fekke woon sax xëy na ci noonu mu bindoo rek, waaye ala kulli haal seetal na ko, ndax Iblis dane woon suñu borom sa jaam ñëpp laa mënal dara ba mu def illa ibadaka minhum al muxlasin, te suñu borom nee na innahu min ibadina al Wala seen kon kay Iblis rek setal nag. Loolu moo tax mbokk ma le loolu lay wax Shinqiiti ca Adwaa'ul Bayaan, nee na kii Iblis setal ko sax, waxuma la keneen di ko setal. Innahu min ibadina al-mukhlasin. Bayiwut moom ndaw si, wastabaqa, njëkkante nañ ñoom ñaar, albaaba, buntu ba. Xam nga lu tax ndaw si di njëkkante moom buntu ba? Ndaw si daa defi pexe ba pare, mooy daa tëj bunt yi ndànk, tëj bunt yi ndànk ba mat juróom-ñaari bunt ni ma ko waxee léegi, jël caabi ja def ko fu mu koy def, yorut poos, waaye am na fu mu ko denc ba noppi door koo sàkku pour bu fekkee ne Yuusuf baa ngay daw du mën a génn. Kon ki lay defali pexe day def yi muy def ba noppi door a ñëw def li muy def. Maanaam tëj na bunt yi ba pare, ndax kii def ay pexe day jàngaale la cay mujj. Même bu ma demoon bañ may ba ma feeñ, sàcc ba loolu lay wax, bu ma demoon ba feeñ sax lu ma war a jëfandikoo lépp da koy bàyyi wala xel. Wastabaqa albaab mooy ibtadara albaab, njëkkante nañ bunt ba. Yuusuf waa ngay daw ngir ne ndaw si da koy sàkku, bëgg ci moom mu def aw ñaaw téef te fasu koo def ngir fasu ko zina fasu ko. Wastabaqa albaab wa qaddat qamisahu, wa qaddat mu dagg qamisahu, xamis bi nga xam ne moom la Yuusuf soloon, mu dagg ko fan ci ban côté? Min duburin, fii ci ginnaaw la ko dagg. Ndaxte góor bu fekkee ne da nga koy dàq muy daw, nga am ci moom aajo, mu bëgg a génn ci buntu ba de, li ci gën a bëri buy agsi ci buntu bi dafa tegee agsi, mu bëgg a génn foofu, mën nga fay jàpp ab mun na mu ne pareet foofee ci côté bii lay xotti ko. Wa qaddat qamisahu min dubur. Yàlla mi dara tawut bi ñuy génn rek tasanteeg jëkkëri ndaw si dugg. Xanaa mooy maanaam lii de mooy fekke nag Yàlla ma ci fekke, Yàlla ma ci yemloo. Ñu ko ñenn ñi wax, ah lii de Yàlla ma ci yemloo moom bu kenn wax. Wa alfaya, Alquran nee na ñu fekk ñoom ñaar sayyidaha, sayyidaha mooy jëkkëru ndaw si, wut sayyidahu maa de, ndax Yusuf du jaam, dañ koo jaay. Moo xam ne daa bëggoon bi ahli ko ci sa ñoñ, man mii la sama bopp lay wax, suwaan ku ci bëggoon lu ñaaw maanaam moo doon sal nga xam ne pen moo ko daal di xanaa ñu tëj ko, xanaa ñu tëj ko, illaa yusjan, mbaa ñu duma ko duma yu métti, aw adaabun aliim. Foofee nag loo baax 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 baax, am na barab yoo xam ne da ngay wax ah ne jàll noonu rek déet. Qaala Yusuf ne hiya moom mii raawadat nii moo ma sàkku, hiya raawadat nii moo ma sàkku de. Suñu borom mi dara tawut wa shahida seede, wa shahida atte, shahidun jenn aji atte min ahliha bokk ci ñoñ ndaw si. Ibnu Arabi nee na wax ya ca daje nii la nekke. Am na ñu ne ibnu ammiha la ka seede, doomi bàyyi taxu ndaw si la. Am ñu ne ka seede ak gone la goo xam ne da doon soog a juddu nekk ca bët ba far wax. Am ñu ne ka seede ci boppam kenn la woon ci asxaabul aziz. Ñenn ci mufassirun ñu bëree bëri dañuy wax ne bokk na ci gone yi nga xam ne dañoo wax te fekk ña ngi ci seen berceau mooy xale bii ak kan Isa ak kan ak kan yeneen ñaari xale. Benn xale bi yaayam da koy nàmpal, benn waay da koy romb, bari mbooloo lool, nit ñu bëree bëri topp ko, muy dox noonu ak dara yu kawe ni ñëw ci xadis ba. Jigéen ji daal ne Yàlla sama boroom, sama doom ji Yàlla nañ ko dem ba def ko muy comme waa jii ni borom daraja ji ak ñi ko topp. Gone gi wàcc ci ween wàcc ko, da doon namp de, ne mukk mukk Yàlla mukk di ko wax bu ma ko def mukk. Noonu la ñëw ci xadis boobu, xadis bi wér la. Ñu demaat ba yàgg, ñu gis benn jigéen ci biir dëkk bi, ay nit di ko topp, di ko dàq, di ko yuuxoo sàcc. Jigéen ji daal di wax ne Yàlla kii de Yàlla bu sama doom màgg di ko nuru. Mu ne aha kay, aha kay, Yàlla naa ko nuru. Ah, kenn sulaw la ma ko wax. Ndekete kam doon wax naan Yàlla bu ma ko nuru, benn waay la boo xam ne amul wàccuwaay fa Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Islam lam ne leneen gis koo xam ne si day bëri mbooloo lool, te buñ ko tegee ci balance janaahu baxuda aw yoo ko yëpp fa Yàlla, fala nuqimu lahum yawma alqiyamati wasna. Kee nag dafa nekkoon jigéen joo xam ne dañ koo tuumaal muy jigéen ju baax a baax a baax. Kooku bokk na ca ña wax seen berceau wala ña nga wax ci seen jamono bu ñu doon a liir. Kenn mi ko ca def mooy asxaabul uxdud. Am na ca koo xam ne ba ñuy sànni ndeyam te ndey ja bëgg a deltu ginnaaw, da ko wax ne ko yaa umma isbiri fa innaki ala alxaq, yow sama ndey muñal, yaa ngi ci dëgg. Kooku itam bokk na ci ña wax. Mu def su fekkee ne dañoo wax ne beneen wax bi ci def mooy wa shahida shahid mooy xamis bi. Am na ñu ne shahid bi mooy simis bi ci boppam moo seere. Nee ñu lool day doon na wér ci luxa, waaye min ahliha ko yàq, ndax min ahliha moom kenn du xam fu muy dellu kon ci xamis. Waaye moom bu dee ci loxo wér na, ndax miir ba daa wax pont ba ne ko Miir ba daa wax pont ba ne ko li ma tasuqu ni yow lan moo loo jotee man ba di ma xar? Mu ne ko salman yadduqu nii, da nga koy laaj ministre bi, sequnu dara. Loolu arab da koy wax. Nee ñu alxaaitu daa wax li ma tasuqu nii, yow pont bi laay wax, lu tax nga di ma xar? Wala dénk wii wax ko pont ba ne ko lu tax nga di ma xar? Mu ne ko laajal ki ma dóor ci yow, salma yadduqu nii, man lu sama yoon. Loolu lu ko dana ko wax. Kon mënoon nañu wax ne wa shahida shahidun, dañ naan lisaanul xaal ablaqu min lisaanil maqaal. Waa ji war aw fas, fas wi doon daw di daw di daw di daw ba yàgg muy dàkk ker yi di ca toog. Maanaam dalika mooy mi ngi lay wax sonn naa doonte waxut. Am déet, lisaanul xaal ablaqu min lisaanil maqaal. Xanaa daay bàyyi ba mu wax ma ko rek, day kii, waaye xaaral ba mu wax ma ne ma sonn naa, yaa ngi koy rey de. Lisaanul xaal ablaqu min lisaanil maqaal. Kon wa shahida shahid am ñu ko firee xamis, waaye min ahliha moo leen dimbalewul. Wa ala kulli haal man ko firee gone googi nga xam ne moo wax wa shahida shahid min ahliha, lu wax? In kaana qamisuhu qudda min qubul fa sadaqat wa huwa min alkaadibin. Nañ xool su fekkee ne xamis bi nga xam ne moom la Yuusufu sol daa xotti ko fii ci kanam, kon maanaa dalika mooy góor gi ci boppam moo ne nii ndaw si ne ko rëcc tey doo ma ko def, tey xamu foo mën a jaar waaye doo ma rëcc. Muy kallaw kallaw yi ba xotti yére ja côté bii, mënu ko xotti fii di. Kon bu ñu xoolee yére bi xotti ko fii, xotti ko fii, kon nañ jàpp ne ndaw si wax na dëgg, fa sadaqat. Bu ko defee wuhu moom Yuusuf minal kaadibiina, bokk ca ña waxut dëgg. Wa in kaana xamisuhu, bu Yàlla defee xamisu Yuusuf bi qudda min qubul, ñu xottee ko fii nga xam ne fii la xotti ko, maanaa dalika min duburin, nga xam ne fii la xotti ko ci ginnaaw, maanaa dalika kon mooy ndaw si ci boppam fa kadabat, moo wax lu dul dëgg, woowu moom Yuusuf min as-saadiqiina, bokk ci ñi wax dëgg. Loolu nag est-ce que ab qaacida la boo xam ne dañ koy jëfandikoo ci biir mazahib al arbaa? Bu dee mazhab Maalik ñoom dañ koy jëfandikoo, al urf dañ koy jëfandikoo, shar'u man qablana, Ibnu Arabi nee na shar'un lana, daane ku ñu ci contre itam ñu ne la kon al aadaat du wute. Su fekkoon ne dañoo fekk jëkkër ak jabar ñuy xuloo ci biir kër, jàng ngeen ko ci téere Maliki yi, ñuy xuloo ci am mart, soxna jox ma sa mart bi, jox ma sa mart bi, borom kër gi moom maanaam ministre la, ku ñuy moomale mart bi mbokk yi, góor gi lañ koy moomale. Bu fekkoon ne dañoo fekk góor goo xam ne bi maanaam ma ngi ca li ñu def ci ay bët, xam nga nu mu tudd yooyee noonu, pastel la defe na, mu takk ca rek ne maa moom pastel bi ilaa xiri. Bu lislaam ñëwee kum naan moom moom pastel bi, lu ci yoonu góor. Kon maliki ya seen atte yu sew yi dañ koy jëlee ci ay barab. Atte boobu ñuy wax noonu fii lañ ko jëlee, waaye dañ lay wax ne atte bi nekkul mu tarit de, atte bi nekkul mu tarit de, ndaxte ndaw si ci boppam mën naa am Yuusufu tee ko fii, tee ko fii, waaye côté bii daa gën a maanaa daa màggat, côté bii daa màggat. Am na koo xam ne li ci gën a bëri xeexkat yi nga xam ne duñ ay jàmbaar kay, gis ngeen ko fii ngeen di gis bu ñëwee mooy moo naan taret, te fii lañ leen poñe woon, mooy seen bu mi côté bii ci boppam maanaa moo màggat lool. Kon nekkul qaayida mu tarida. Ñaareel ba, bu nekkee qaayida mu tarida, bu fekkee ne yéen da ngeen wax ne sabiyu bi gone gi ci boppam moo wax, kon koy gone gi ci boppam jërul muy wax moom lii. Bu fekkee ne gone gi ko wax jërul, bu fekkee ne gone gi ci boppam maanaa moo wax lii, loola rek doyoon na sëkk, au lieu que mu ñëw maanaam gone gi wax rek, gone gi wax rek doyoon na sëkk, au lieu que maanaa ñu naan fii la xotti ko, faa la xotti ko. Ñu ne déedéet, Ibn Arabi nee na ñaari yëf la, gone gi daa wax ba noppi wax loo xam ne ñu bëri bàyyiwuñ ko woon xel, wax loo xam ne ñu bëri bàyyiwuñ ko woon xel. Yàlla def fala maara bi nga xamee ne xool na gis, fala maara kan jëkkëru ndaw si bi mu xoolee xamiisawu simisu Yuusuf, mu xool fekk xudda min ban min dubur, mu xool ñu xotti ko fii. Qaala maada innahu min kaydikunna. Li wér mooy lii ci seeni pexe la bokk yéen jigéen ñi, ndax seeni pexe daa tuutut. Inna kayda kunna azim, pexem jigéen tuutut. Inna kayda shaytaani kaana daifan, inna kayda kunna mastaazama al ilahu kaydahunna illa li annahunna hunna hunna. Loolu waykat wax kat, mastaazama al ilahu kaydahunna illa li annahunna hunna hunna. Yàlla nekku fi di réyal seenum pexe lu dul ne ñooma, illa li annahunna hunna. Denc nañ ci ay pexe loo xam ne jàpp naa ne nit dana dund ak ñoom ba génn àddina du ko xam.
Loolu laa ko. Te pexe yi itam da ci am yoo xam ne fii da ngaa defagut lu ko jeqi moo tax génnu, waaye ñu ngi ko denc. Ma jox leen ci misaal mu tuuti rek. Benn jigéen boroom këram daa dem Bagdad takk fa soxna. Mi ngi mel ne muudu muudu bu takk Amérique soxna, dem ci wilaaya di gën a sori mu takk fa soxna. Soxna si nekk fii yëg ko, soxna si nekk fii yëg ko. Ba mu ko yëgee lu ay di jàmbat la ñuy wax. Bagdad la takki soxna fa de, ak Bagdad li muy sori sori. Bi mu ko yëgee da ko doon dem lekk fekkale di xool ba xam dëgg wala du dëgg. Ndaw si fexe ba xam ka boroom këram bi takk num tudd, fexe ba xam yaayam num tudd. Bam demee ba xam yaay ja num tudd, xam ndaw sa nam tudd, mu daal di bind ab leetar. Moom ndaw moom soxna si laa wax de, bind ab leetar daan ne masalan bu xamoon ne yaay ja Xadija la tudd, bu xamoon ne yaay ndaw sa Xadija la tudd, xam ne ndaw sa Mariama la tudd, mu bind moom ndaw si ci kër gi. Te Baxdaad mi ngi mel ne Amérique, mu bind fii ci kër gi, man Xadijatu dëkk Baxdaad, yow Moor mooy jëkkër ji, maa ngi lay xamal ne ku ma tuddoon léegi muy ndaw si Mariama, sa soxna si ma la mayoon fii ñu koy wax Mariama, Yàlla daa def mu wàccu liggéey bii. Léegi nag danoo bëgg nga ban ñoo yeexal ci wàllu miraas mi, dañoo bëgg nga ñëw léegi fekk ci miraas mi. Moo fekk na jëkkër ñibbi si, moo bind lettre ba noppi jox ko ko nag, toog di ko xool. Bu ko jàngee, bu fekkee ne am na mubasharatan ay réaction lay def fii ci kanam. Sama soxna sa Mariam dafa man doo ko tey fi mu toll mi ngi mel ne nga fekkoon waa ji nga ne ko sa baay faat na rek, mubasharatan xoolal kanam gi. Bu fekkee ne maanaam xool nga kanam gi, ñu xam ni danañ xam mubasharatan am luy ñëw fii loo xam ne si moom mënu ca dara. Bi mu ko jàngee daal di tiit défensé, commencé di wax mbirum Bagdad, naan fan yii daal maanaam dem Bagdad daal laa bëggoon dem Bagdad. Ndaw si ne ko ma ne looy wax ak Bagdad, yow Bagdad lu fa sa yoon, fan yii yëpp Bagdad rek ngay tudd, Bagdad ma doog ba xanaa danga fa am soxna, xanaa danga fa am soxna. Mu ne ko aw ma fa soxna. Mu ne ko giñal ci suñu borom subhanahu wa taala ne amoo fa soxna. Comme moom jàpp ne soxna sa dee na, mu ne wallahi lazim aw ma fa soxna. Mu ne ko am nga fa soxna waaye tas na. Xam ngeen ne wax baax, am nga fa soxna waaye tas na, jeex na xalaat, tas na soxna. Def naa ngeen ko dégg, ah mi ngi noonu. Kon loola lu tuuti la ca seen biir ya ñu denc, amut lu leen mën a lënt daanaka. Soo ko waxee nag mën nañ laa xëy na mere, waaye Yàlla suñu borom subhanahu wa taala moo binde noonu. Xëy na li ñu néew doole ci wet moo tax suñu borom remplacé leen ay makaayid yu ñuy yoo xam dañ ciy jàngat mel ni biir ba wallahi la ñuy lal di ko diraasa ba bu ñu ko bëpp sa kanam rek man nga am jafe-jafe. Su fekkee ne nekkoo koo xam ne borom bopp bu baax nga wala ngay bàyyi xel yu bëri bëri, mi ngi noonu. Kon inna kaydakunna azim. Yusuf arid, dëddul an hada. Njëkkër ji nee woon naa la fiiru, du ko génn kër gi comme ndaw saa ngi sàkko Yusuf te ñoo bokk même benn kër gi, du ko jéem a génn mu dem feneen, waaye mu ne ko arid an hada, bu ko saw làmmiñ tuddati, man xam naa ne saa soxnaa ci moom, waaye arid an hada, yow mii nag wastaghfiri li dambi, jéggalul sa bàkkaar bi, ndax kat innaki kunti min alxaatiin, na la wóor ne ci biir ñi juum ta tey ko ci nga bokk. Alxaati mooy ku juum ta tey ko, bokkut ak muxti. Muxti mooy ku juum ta tey ko. Xaati, inna Firawna wa haamana wa junudahuma kaanu xaatiin. Lan moo tax mu ne ko innaki kunti min alxaatiin te waxu ko min alxaatiaat? Dafa notal góor foofu. Mi ngi mel ne wa kaanat min alqaanitiin, mi ngi mel ne innaha kaanat min qawmin kafirin. Innaki kunti. Lan moo tax mu ne ko wastaghfiri li danbiki, jéggalul sa bàkkaar bi? Moom gëmul Yàlla di. Kon nu mu jàppee lii bàkkaar, est ce que kon ña nga xam ne gëmuñu Yàlla loola jàppee nañ ko muy bàkkaar? Maanaam zina, est ce que bàkkaar nañ ko jàppee? Li wér mooy zina naka jekk bàkkaar la ma sa doon, ña gëm Yàlla ak ña gëmul Yàlla. Bal mala ya sax, mala ya ci boppam bàkkaar lañ ko jàppe. Buxaari nettali na ay xuruut, ay golo yoo xam ne dañoo daje ci àll bi, jàpp genn golo di ko rañ ngir daa tàbbi ci zina. Bind na seen fitra bu leen Yàlla bindaale. Taymiya nettali na, nee na am na ku baax ku ma nettali ko xam la ma wax gëm naa ko. Nee na daa am bis ma dugg ci jàkk, Yàlla def mu am tàgg mu nekkoon ca kaw jàkka ja.
Am pitax masala moo fa nenoon, am ay gone yu ñëw jël nen ba yóbbu. Nee na may essayé di xool, daal di wuti beneen nen, maanaam wut nen beneen boo xam ne day tolloog nenu pitax ma teg ko ca, maanaam pitax ma bóof ko ba mu ko tojee xool ko gis ne bokkut ak moom jins, bokkuñu xeet, donc yi mu yor nii ak man donc yi ma yor man yaayam bokkuñu. Bi góor gi ñëwee lépp moom nee na maa ngi koy seetlu, bi góor gi ñëwee, góoru pitax gi bi mu ñëwee xool doom ji gis ne bokkut ak maanaam ndey ji nuñ mel, da dama da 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 dem. Nee na bi mu demee ma toog tuuti gisaat pitax yu bëree bëri yoo xam ne yëpp góor la ñu ñëw commencé di dóor waa ji di ko dóor ba mu faatu. Ma di ko seetlu di ko gis. Kon Yàlla daf koo defaale mooñaale te biir yooyee. Innaki kunti min alxaatiin. Wa qaala niswatun fi lmadina, jigéen alquran nee na am na aw jigéen ñoo xam ne ñu ci biir dëkk bi wax nañ ne imraatul azizi, soxna président bi, turaawidu da doon sàkku fataha xaleem ba. Maanaam xew-xew bi fu mu jaar doo ko xam. Am na ñu ne buur bi ci boppam, malik bi, ki koy kondiiral soxnaam, xabbaas bi mooy ki nga xam ne moo ko yoral wàllu lakk mburu mi soxnaam. Ñooña ci boppam, jigéen ñooña nga xam ne ñoom mbir yi liy xew ci biir kii bi man na leen bañ a lënt, ñooña ñoo wax. Wa ala kulli haal alquran waxut ña wax ñu mu dañ daal am na jigéen ñu nekk ci biir dëkk ba, ndekete mbir ma siiw na ba génn ci bit. Nee nañ imraatul aziz turaawidu fataha an nafsi, ñu ne moom moo xam jigéen ñi yu mel noonu dañ ko bëgg. Ñu ëpp ci ñoom dañuy toog ci ay barab, boo leen fekkee ñu wax ci yu mel noonu lañuy wax. Moom day qad shaghafaha hubba, qad shaghafaha hubba. Xam nga luy shighafa? Shighaaf mooy mbarum xol. Nee ñu daf koo maanaa zaliqa ci boppam, Yuusuf daa dugg ci biirum xolam ba dugg ci biir mbar ma. Qad shaghafaha hubba, daane xam nga ne loolu mu def nag jaaduwut. Inna la naraha fi dalalin mubin. Comme ñoom dalu leen, comme ñoom dalu leen, yu ne ñu ngay wutal, mais xam nga li mu def jaaduwut. Yow yaa ngi yor koo xam yow yaa ngi moom am mos sa borom kër, nekk mos sa borom kër, koo xam ne moom dafaa ñëw dong, xamoo fu mu bàyyi ko, nga dem di ko sàkku noonu. Inna la naraha fi dalalin mubin. Ak di ko bëgg nag, qad shaghafaha hubba. Ndaw si Yàlla def mu yëg ne dëkk bi xibaar ba siiw na fa, yëg na ne jigéen ñaa ngi koy jëw. Falamma sami'at, ba mu déggee bi makrihinna, al makru mooy pexe, waaye jëw la ci alxuraan jublu, ndax jëw ak pexe ñoo bokkul ci ne yaar yëpp dañ koy nëbb. Dañoo nuróole jëw foofu, nuróole ko comme pexe, ndax kii jëw da koy nëbbu, kii fexe da koy nëbb. Bi ndaw si déggee bi makrihinna, am ñu ne dañ doon wax loola ngir bëgg xool si ndaw si ci boobu, xool si Yuusuf ci biir kër gi. Bi ko ndaw si yëgee, arsalat daa yable ilayhinna ci ñoom ñoo ñuy wax loolu, ne leen damaa am réception ci biir kër gi, bëgg ngeen fekk ko, tàgg borom këram mu may ko ci ndigal. Mu def fa ab réception bu mag, woo jigéen ñooñee nga xam ne ñoo ko doon jëw. Arsalat ilayhinna wa a'tadat lahunna, mu préparé leen muttakaan, mooy ay place yoo xam ne bu ñëwee dañuy sóoru, lu mel ne fauteuil yi nekk ci biir salle yi nga xam ne da ngay ñëw rek daal ne ah man de gannaaw añ pareegul moom xaaral ma kii fi muttakaan, mu waajal leen muttakaan. Mutkan am na ñu koy jàng mooy utruj, muy pamplemousse. Wa ala kulli xaalin waajal na leen ay place yoo xam ne bu ñëwee fa dañu toog, ba noppi nag jox leen ay ñam yoo xam ne dafa laaj ñu di ko dagge paaka. Mu ñëw kenn ku nekk mu jox la ab paaka. Wa aatat, moom ndaw si jox kulla waaxida, kenn ku nekk minu na ñoom mu jox la sikkiinan ab paaka. Ba noppi nag jox la lu ñuy dagge paaka nga soon. Fekk booba wax na ab jaamam ne ko su ma nee iil nañ ma wool Yuusuf, moom laa soxla. Waajal na Yuusuf, Yuusuf xamul li xew ci kër gi, ndeke aw jigéenu kese ñoo nekk ci saal bi, te ñu ngi dagg loo xam ne dañ koy dagge paaka. Te Yuusuf waajal nañ ko ba mu taaru. Ndaw si ne uxruj alayhinna, yow Yuusuf foo ma nekk kaay génnal alayhinna. Xaraja alayhi mooy génn ko masala ñu tafsir bi ak rek benn waaye ku ak jike doy ba ci taar taxu bi mën na fa yàq lu bari, mën na fa yàq lu bari. Am na ñoo xam ne duñ ko tey. Yonent bi alayhi salaatu salaam, Abbas da koo togg ci gileem ñu ca aj ca ajul islam ga, ajul islam ga. Abbas ne ku jigéen di ko xool, sallallahu alayhi wasallam ne ko nii wëlbati nii, nii la ko def, teyu ko, teyu ko. Uxruj alayhim falamma ra'aynahu, alquran yoo de, bañ ko gisee moom Yuusuf, akbarnahu, Dañ ko réyal, dañ ko màggal. Wa qattaana, ña ngay daggte. Qattaa, qattaa mooy dagg, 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 maanaam dagg gu bëri. Qattaa taksiir la. Wa qattaana, ña ngay dagg, aydiyahunna, ña ngay dagg seen loxo. Ñoom fàtte woon nañ sax ne dañoo yor loo xam ne loola la ñuy dagg, waaye fi mu toll nii ñuy dagg seen loxo yi te yëguñu ko. Wa qattaana aydiyahunna wa qulna, ñu ne xaasha lillah, ma hada bashar, lii du nit, ma hada bashar. Loolu yàgg na fi de, saa boo gisee lu la yëm nga ne lii du nit. Lu mu doon kon? In hada illa malakun karim, lii daal malaayika dong la mën a doon, waaye lii moom du nit. Allahu akbar. Yusuf dafa taaru woon, dafa rafetoon, ndax rafetaay gi àgg na ci ñoom xamatuñ li ñuy dagg lu mu doon. Ña ngay dagg seeni loxo, ña ngay dagg seeni loxo, ña ngay dagg seeni loxo. Nee nañ ma hada basharan in hada illa malakun karim. Loolu ahlu tasawuf am na ñaari baat yu ñu jëfandikoo yoo xam ne Ibnu Qayyim nee nañ fii lañ ko jëlee, muy xaalatul baqa ak xaalatul fana. Xaalatul fana mooy ne nga dem ba yëgatoo li nga nekk lu mu doon, li dal jigéen ñi ñu dagg seen loxo te yëgatuñ ko. Xaalatul baqa mooy li dal Zaliqa mi nga xam ne moom yàgg naa gis mbir mi ba nga xam ne yëngatu ko sax, waxuma la ak mu cay daggub loxo. Loolu dal na yonent bi alayhi salaatu salaam ca rañaan ma, ba ko Yàlla rañaanee mu dem, lam fa gis lépp bi mu ñëwee net li na ko arfan bi arfin, yëqlu ko dara. Waaye Moussa ba ko suñu borom njëkkee gis ba ko ñëw fa lammaa tajallaa rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa xarra Moussa sa'iqan atlu ma hada basharan in hada illa malakun karim. Qaalat, ndaw si ne leen, bu doon ci jamono ji maanaam baat ba gën a wane ne maanaam ñaw mi ngoog. Fa dalikunna alladi, lii nag mooy li nga xam ne lumtunna nii fii ci ngeen ma doon yedd. Nag yéen a nekkoon ci bitti ga naan man dama doon sàkkoo rafetaa te ñu dëkk ñun ñaar, yéen dëkku leen, tey ngeen ko gis dagg seeni loxo. Mi ngoog. Fa dalikunna alladi lumtunna nii fii, daa di ñëmmerlu nag. Léegi bu ko neexee wax man nag maa ko sàkku, wala qad raawatu an nafsi, man mi maa ko doon sàkku nag. Lu ci kenn man, ndax ñoom mënuñu ko wax ne ko li ngay def du yoon, ndax ñoom ndax dagg nañ seen loxo. Wala qad raawatu an nafsi, man maa ko doon sàkku, fastaasama, mu lànk, maa ko sàkku mu lànk, fastaasama. Waaye giñ naa ko ci Yàlla, wala giñ naa ko xama kum giñ kum doon, wala in lam yafaal, bu defut ma amuruhu, li ma koy digal, ma ngay sàkkuwaat de, ma sax day sàkkuwaat de ba yëgut de. Wala in lam yafaal ma amuruhu la yusjananna, ci kaso bi rat lañ ko jëmale, dana ma nangul li ma koy laaj mu jox ma ko, way laa ci kaso ba la jëm. Te it bu ma ko fa dugalee ci ñi gën a torox ca lay bokk, wala yakuna mina saaxirin. Yusuf jaaxle na lool, wax dëgg Yàlla. Qaal Yusuf ne rabbi, yow sama borom, ak sijnu tàbbi ci kaso, ahabbu ilayya, moo ma gënal, mimma yad'uunani ilayhi, li ma gaañi woo aw ñaawteef wii ñu may woo dugg ci biir kaso bi ñu moo ma gënal. Allahu akbar. Mimma yad'uunani ilayhi, lan moo tax waxul mimma yad'iinani ilayhi? Mimma yad'iinani ilayhi, xanaa ne mimma yad'uunani ilayhi, loola mooy lan? Mooy jëkkëram ci boppam daa bokkoon ci mbir mi, ci ñi nga xam ne ñoom tam dañoo bëgg lu neex seen jëkkër ba muy sàkkuwaat mbir moom loo waaj def. Mu ne wa illa tasrif, giñ naa ne boo wëlbatiwut yow Yàlla an nii ci man Yusuf, kaydahunna, seen pexe ñoom jigéen ñi, asbu ilayhinna, danaa jeng jëm ci ñoom, te kon su boobaa wa akun, danaa nekk minal jaahiliin, bokk ci njëriñ. Kon donte ab yonent nga, ñooñu dañ leen di daw. Moom xam na ne laa hawla lahu wala quwwa, amut pexe, amut kàttan. Léegi ci mbir ma ci Yàlla la ko delloo. Bu jëlee seen ñoom dong nee ñu jigéen ñëpp dañoo maas naan ko léegi wuyul sa waa ji lim la lim li sakkat da nga ko war defal nanga ma nanga wax ja ëpp, mu xaw a jaxasoo, mu far dellu ci Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Wa illa tasrif anni kaydahunna asbu ilayhinna wa akun minal jaahiliin. Loolu dafa xaw a ñaan. Fastajaaba lahu rabbuhu, suñu borom wuyu ko. Fastajaaba lahu rabbuhu fa sarafa anhu, wëlbatil ko kaydahunna, seen pexe. Innahu, moom borom bi subhanahu wa taala, huwa moom dong as-samiu, mooy aji dégg lépp luy xew, waaye al-alimu, mooy aji xam lépp loo xam ne mi ngi am ci kaw suuf. Nasalullah taala an yataqabbala minna hadihi al-a'mal wa an yaj'alana min alladina yadxuluna al-janna bi ghayri hisab.